Rajo bi jaamu seeni soxla.
Ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, li Wolof Njaay naan suuf mun naa yóbbu yax, yóbbu ay suux, waaye jëf fi la koy bàyyi. Jëf ju rafet rek la lay nettali bu fi jógee. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Maître Khoureychi Ba jóge na fi, moom avocat ñi néew doole ak ñi nuy buntu xatal ka leen doon taxawu dem na. Moo tax république bi yépp jaale nañ ko ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Ku mu ne ci ñoom rek la nga xam ci moom, seede ci moom ci taxawaay bi mu doon am ci nit ku amee jafe-jafe. Moom Maître Khoureychi Ba, moom mi doon taxawu askan wi, ni ko yéenekaay bi di Enquête waxee, képp ku mës a taxaw am jafe-jafe mi ngi sawet. Moo tax yéenekaay bi di Source A ne kenn desul ginnaaw 37 at yoo xam ne def na ko ci métier avocat ci taxawu askan wi. Source A ne kenn mun ko sikkee dara. Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko ba ci Barthélémy Dias, ñoom ñëpp jaale nañ ko. Moom président de la République bu Sénégal ne ñàkk nañ koo xam ne ko am ay principe la, waaye tam yoon ak wàllu liberté lu mu fonk la. El Hadji Malick Ndiaye di président bu Assemblée nationale ne ab avocat la woon, waaye amoon taxawaay bu am solo ci néew di doole yi ak ñin daan bundu xatal. Ousmane Sonko mi mu doonoon avocat am ci mbiri Adji Sarr, ab avocat la woon boo xam ne dëgg rek mooy li ko ñoroon. Kii di Barthélémy Dias doon noon maire bu Dakar ne engagement bu mucc ayib la amoon, waaye tamit kenn musuka gis ci ay caaxaan, waaye tamit dit la koo xam ne da daan tëddee njaaxaanaay, waaye taxawu néew di doole, musul nangu ku buntu xatal kenn. Moom maître Khoureychi Ba mi fi jóge dem ginnaaw 37 at yoo xam ne def na ko ci métier avocat, waaye kenn mënu kaa sikk. Kon nag ñu war a roy ci moom, di ko ñaanal suñu borom jéggal ko te xaare ko ci àjjana yi. Ñu des ci wàllu yoon ba léegi ak li jëm ci saaga ak xotti wormaay ay kilifa ci réew di Sénégal. Ñi koy def di dugg ci kaso bi rek génnaat, génnaat googu ñi ñuy génn mu mel ne yoon da leen ciy far. Yéeni kaay bi di yor yor ne saagakat yi ak def ko tumboosoor yi, ginnaaw ba Jomaay ak Sonko falo, ñoom kay jamono yi ñoo ëpp jàmm ci réew mi, ndaxte justice bi ak projet beek ni mu taxawee dafa mel ne tey jii bu dee am na gàllankoor ci projet Jomaay Sonko, yoon la, ndaxte yoon wi ci réew mi ni muy doxee jamono yi dafa mel ne danoo nekk ci tànk dem ca ñàll wa. Yoon googule sax la yéenekaay bi di Walf Quotidien des ak li jëm ci mbiri loi d'amnistie yi ñu bëgg a soppi def ko loi interprétative. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne ñii di société civile bu Sénégal bind nañu ab kayit jébbal ko kilifaay mim réew di Sénégal ngir ñu xool loi interprétative boobule, waxtaanee ko, ndaxte nan ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu. Société civile bi ci yéenekaay bi di L'Info ne li jëm ci proposition loi interprétative bi ñeel loi d'amnistie bi, ñoom rafetlu wuñ ko. Ki di Moundiaye Cissé ak professeur Babacar Gueye gis nañ ni boobule loi ak ñi ñu àndal doon ab loi boo xam ne déggoo gi ci réew mi ak ànd bi ak doon benn bi, gis nañ ni doonul loo xam ne am na ci, maanaam ñëpp déggoo wuñ ci te mën na indi ay salfaañe jëm ci mim réew di Sénégal. Waaye nag ñoom nee nañ képp koo xam ne faat nga wala nga mës a def mboosoor, loi bi warul doon ku lay aar, nanu àtte kay jaarale ko yoon, waaye nan ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu. Ñu ne balaa le 2 avril incha Allah nan woote waxtaan ngir xool loi boobule lan moo ci njariñ ak lan moo ci yàq. Ci yéenekaay bi di L'Info boobule loi, yéenekaay bi di L'Observateur ne société civile bi song nan ko, nee nan ànduñu ci. Ki di professeur Babacar Niang ne li ab catastrophe la bu dee ni wote nan ko. Ki di Birahim Seck bu Forum Civil ne moralement boobule loi waruñu ko wote, ndaxte dafa doon loo xam ne lu injuste la. Loolu nag di kàddu yoo xam ne ñi ngi ko toftalee ci kàddu yi 18 organisation société civile yi bind ngir ñaawlu loi interprétative bu Amadou Ba. Kon ñu ciy sàkku ay jubbanti. Jubbanti yooyu la yéenekaay bi di 24 heures ne moom la ñuy xaar ci Bassirou Diomaye Faye ginnaaw at mu def ko ci bokk réew mi ci wàllu koom gi ak nin ko war a soqalee ak dundunu askan wi. Kon laaj na ay jubbanti jëmee ci wàllu woowulee ginnaaw at ba mu nekkee donkaasik mim réew di Sénégal. Jubbanti googule sax mu mel ne njiitu réew mi, président de la République Diomaye, mi ngi ci. Yéenekaay bi di Libération ne li jëm ci Ciments du Sahel, renouvellement concession yi leen defaloon ngir ñu wéyal seen liggéey fii ci mim réew di Sénégal. Libé ne li jëm ci wàllu woowule ak li ñeel exonération fiscale, ki di njiitu réew mi président Macky Sall, ginnaaw ba mu jugee ci bopp réew mi, 2 fan la ci teg di signé ay décret ngir mënoon a may ñii di waa Ciments du Sahel ñi gën di nekk ci mim réew di Sénégal di doxalee na mu leen neexee. Yéenekaay bi ne ab cadeau kay la leen Macky Sall defaloon, waaye di kii di Bassirou Diomaye Faye ba mu yëgee mbir ma dafa dakkal boobule décret, maanaam daka annulé. Leneen lu mu annulé moom Diomaye, yéenekaay bi di Source A mi ngi ñu koy xibaar. Source A ne li ñeel suuf ci prison bu Rebeuss nekk te président Macky Sall jaayoon ko di toll ci 8 milliards ci kopparu CFA. Yéenekaay bi di Source A ne kii di Bassirou Diomaye Faye rasé na lépp ginnaaw ba Macky Sall jaayee lii di Rebeuss. Buñ sukkandikoo ci ministre des finances, boobu leen njaay ak njënd ñi ngi ko daganal ci bisug 20 fan ceeruk mars atum 2024, maanaam bis biñ doon amal élection présidentielle, ci la Macky Sall dëggal jaay gin jaayoon suuf sa prison Rebeuss nekk. Day des Rebeuss moom Lat Diop. Yéenekaay bi di Libération ne moom Lat Diop ki fi nekkoon directeur général bu LONASE tan jàppoon ko ci mbiri mbóosóor, waaye tam fop alalu mim réew di Sénégal di alalu ñëpp bokk. Libération ne ginnaaw ban jëlee dogal démb ne dañ koy gàll ab bracelet électronique ginnaaw libération. Yéenekaay bi di Libération ne moom Lat Diop min doon wax naan bàyyi nañ ko, ci di parquet général bi nee na day wéy di des ci kaso bi. Moo tax yéenekaay bii di L'Observateur ne mbiri Lat Diop ak bàyyi gi na bàyyi nañ ko ginnaaw gi ñu teewaat ko, bari na ci loo xam ne ëlëm na nit ñi. Li nit ñëpp war a bàyyi xel moom mooy nawet bi fas yéene ñëw. Yéenekaay bi di Le Soleil ne ñii di Nguurug Sénégal fas yéene nañu taxaw ngir gàttandu lii di nawet bi. Moo tax démb ci conseil des ministres, président de la République Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay bi di Le Soleil ñeel lii di inondation yi ak li jëm ci nawet bi ñuy waajal, mi ngi sàkk ci gouvernement bi ñu jël bépp matuwaay li jëm ci sekarti yoon yi ndox yi jaar ginnaaw ba muy sakk, waaye te li jëm ci réseau hydrographique bi, maanaam yoon yi ndox yi jaar, ñu fexe ba xoolaat ko. Waaye yenn ci liggéey yoo xam ne ñi ngi ko doon amal de ay infrastructure ngir xeex lii di inondation, mu doon liggéey yoo xam ne dañ koy baral ba bu nawet bi ñëwee duñu bett. Ni ñuy naanee pilule yi nag war nañ kaa organiser. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne pilule yi jigéen ñi di jëfandikoo ngir soril ay njur waaye tam bañ a ëmb. Yéenekaay Front de Terre bi def ci gëstu yaatu ne yooyu ñu tuddee ay pilule di lendemain, maanaam boo sëyee ba nopp boo bañee ëmb di ko naan, ay risque am na ci. Ñoom nag nin ko amee rek baax na, moo tax lu ne dañ ciy dugg. Yéenekaay bi di L'Observateur di ñu xibaar ab saisie bu ñeel lii di drogue bu tar, ñu naan ko cash cocaïne ba ci kush ak insing, yooyu yëpp police teg na ci loxo. Leneen lu ñu teg loxo, yéenekaay bi di Évidence dañu ko xibaar ne douane bu Sénégal li mu teg ci xaalis bu setul ci ay bés yi takk na lool, ndaxte buñ ko xaymaa mi ngi toll ci 4 bu kos 5 ci ay milliards ci kopparu CFA boo xam ne teg nañ ko loxo ci xaalis bu setul. Mani ciy xaalis lu waykat ba doon wax naan bu ma ci amoon saako du ma tele naraw, waaye nag bu set bi ak bu lew bee tax ñu wax.
Solo bu set bi gën naa baax, tabarfakalla. Ñu ngi lay jaajëfal, Omar Bun Xataab Gueye moo doon jukkil xibaaru yéenekaay yi. Mbokk yi, ma fu ñuy jeexale.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.